Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Jawaahirul Maani, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sàkku ci yéen itam ngeen bal nu xaq bu baax a baax. Di jiital ci nuyoo yooyu seen excellence, ñu ngi ko nuyu di ko ziyaara, di jël sunu nuyoo ak sunu ziyaara di ko teg ci loxol Xaaji Mouhamed Moustapha Lay, tabaarakallahu, mu jotal ñu ko mboolem jàngalekat yi fi jaar yépp ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi déglu ñëpp. Mu mel ni dañuy delsiwaat ak Seyxul Xaaji Malik Si radiyallahu taala anhu fi yemoon ak moom ci Kifaayatu Raagibin bi. Mi ngi tolloon ak ñun ci way yooyu nga xam ne borom ruuxul arwaax moo ko waxoon di métit lu njar mi nga xam ne gaa yi njar nañ ko yoo ni gaa yi yàlla yi, mu di ko doon dénoncé ci li ci nekk ci naka sudul noonu yépp, pour bu ko defee xamalaat nit ñi fi ñuy taxaw ak ban are la ñuy wàcc. Mu continué wa qaala sayiduna Xusayri fi risalatihi, nee na sunu sangu Xusayri wax na ci risalaam ba tiir boobu mu tuddee risalatu Xusayri, nga xam ne tasawuf la cay jàngale. Nee na i'lamu rahimakumullah, xam leen bu baax a baax, yal na yàlla yërëm leen, ndax mbir mi tar na, garaaw na. Anna al muhaqiqiina min hadihi taifa, naka ñi nga xam ne ñooy wéral di saxal ci gure gile kuréel, te mooy kuréelu gaay yàlla yi, ñi ciy wéral mbir yi ba ñëpp xam ne lii mooy lu wér, lee mooy lu wéradi lii, xamal na ña ko doon def in xarada aksarum, lu ëpp ci ñoom raaf na, maanaam ñu ci bëree bëri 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 jigéen nañ fi, bàyyikoo nañ fi. Comme nag ñu ci bëree bëri ci ñoom bàyyikoo nañ fi, tax na walam yabqa fi zamanina hada min hadihi taifa illa atharuhum. Nee na sunu jamono nag bii ñu nekk, jamono bii ñuy dund, desul ci boobale kuréel lu dul seeni ay jeexintal képp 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 képp. Lañ fi waxoon daal mbaa ñu bindoon ko fi, ñun daal loolu la ñuy jéem a topp di ko jéem a xeeñtu. Léegi xoola kañ la Xuseyri waxoon lii, yàgg na, atam yëkk dëpp la ko waxoon, ba mu ko waxee kenn xamul woon kañ la woon boobu ak léegi, kon lu yàgg-yàgg la. Kama qiila amma alqiyaamu fa innaha ka qiyaamihim wa ara nisaa alxayi gayra nisaiha. Ma ngoog mu ne comme na nga xamee ne noonu la ko waykat ba waxee woon daal, mooy bergende yi dey sin néeg yi ñu am ak sin étage yi ñu am ak sin tëli yi ñu am ak hôpital yi ñu am, comme ñoom seen hôpital ya, jàkka yeeg jumaa yeeg yépp ñoo ko nurale ci zahir. Waaye ba mu vérifié ba vérifié daal, gis naa ne ndeke ña dëkkee woon sotoy démb ya, mooy tabaxi démb ya, ña ko dëkkee woon du mag ñu baax ña ak ñi dëkkee yi tey yii am na différence nag. Wax dëgg yàlla yépp ay tabax la de, jàkka yeeg jumaa yeeg kër yeeg néeg yeeg soto yeeg yëpp, tool yeeg yëpp ñoo ko nurale. Waaye ña nekkoon ci yële daan yëngal ak ñi nekk fii tey di yëngal, dëgg-dëgg am nañ différence. Loolu lay wax, moo tax mu ne amal qiyaamu, tabaarakallah, mag ña fi nekkoon démb ak nit ñi, jàkka ñu daan dugg, jàkka yooyu fi ne, jumaa ya yooyu fi ne, waaye nañ daan jubale ñun mënuñu kaa jubale, te ñoom nit la ñu nit rek, nit ñi nag ñoo wuute. Moo tax mu ne ndaal bergende yi daal, fa innaha, xamal ne bergende yooyu ñu am ka xiyaam yi, comme seen bergende yi mooy seen jàkka ya ak seen jumaa ya ak seen kër ya, comme sunu kër yi rek. Waaye nag gis naa nisaa al xay yi mooy jigéeni gàdd ga ña fa dëkkee, xayra nisaa iha, bokkuñoo ni jigéen ña dëkkee woon tabax yu njëkk yaag kalaw kalaw yu njëkk yële. Wa fi ixyaai ulumi diin, ñëw na ci téere boobu ñuy wax Ixyaa ulumu diin. Xaala Qutbu Alqastalaaniyu fi kitaabihi, Kilifa googu ñuy wax Xutbul Qastalaani dafa wax ci téereem boobu ñuy wax Iqtidaa'ul Faadili bi Iqtidaa'il Aaqil. Téere la, téere na xam doy na waar. Téereem booba ñu tuddee Iqtidaa'ul Faadil bi Iqtidaa'il Aaqili, wax na fa ne: amma qawluhum, daal waxi nit ñi, seeni wax daal, ñoom sëriñ yi seen waay tey yile wala sëriñ yu cëkk yii di woote tasawuf, di woote ne ay sufiyanke lañu te nekkuñu moom, ngir lañu manqué le bari na lool. Bokk na ci seen kàddu ya ñuy naxee nit ñi, di ko terroriser nit ñi, mooy al ilmu xijaabullah, xam-xam kiiraay Yàlla da lay yiir. Soo bëggee àgg ci Yàlla, boo amee xam-xam, xam-xam yi da lay yiir, dootu àgg ci Yàlla. Déggal ma di ñu ne xam-xam daal boo ko amee day dox sa diggante ak sa borom, maarifa bi waroon nekk ci yow du nekk ci yow. Te lii kàddu la goo xam ne du ñëpp ko war a wax, du ñëpp fa toll, waaye ñëpp nga bëgg leen solal benn pointure moo indi cool cool yi. Ñu ne wa inna talabahu min a'zami alxijaabi, te sàkku xam-xam boobu nag bokk na ci kiiraay yi gën a foor, gën a màgg sa diggante ak sa borom. Day tax boo leen def tarbiya pour xam borom bi daa ko yeex a xam, ndax jiitu nga ci téere ba pare, te téere dañ lay yiir. Déggal ma lii. Seydil Haaj Malik ne waaw, wax nañu dëgg de, fa hiya kalimatu xaqin urida biha al baatil. Loolu dafa am ñu nekk ci ñoom, baat boobu ñu wax baatu dëgg la, waaye dafa ami nitam, am ñoo xam ne ñoo toll ci classe boobu, ñoo war a sol pointure boobu, duul na ñëpp ko war a sol de. Mu ne baat boobu ñu wax ne xam-xam kiiraay la, baatu dëgg la boo xam ne ñoom dañ kaa wax pour namu ci caaxaan, pour namu ci gën a mën a teg taalibe yi duñ jàng, duñ am xam-xam, duñ xam fu ñuy teg seen tànk, duñ xam nu ñuy jaamu Yàlla, duñ xam, duñ xam. Baatu dëgg la, waaye nag ñoom dañ kaa wax pour namu ci ay caaxaan, pour téye nit ñi rek. Te itam wa sanaatu naqsin, ak jëfu wàññiku la boo xam ne tabaarakallaahu dañu koy wax rek, kooku nag baaxul. Definu wàññeeku wàññeeku manqué manqué rek la. Taxallaa biha man huwa anil kamali aatilun. Nee na baat boobu li ci gën a métti mooy xam-xam kiiraay la. Nee na takkoo na ko di ko wax, def ko takkaay, def ko koddaay, koo xam ne lenn luy xeetuk mat daal daf ko manqué le total, daf ci yuqel total, yoru ci dara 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 dara, lenn luy jikko ju rafet nekkul ci moom. Waaye nag jël na baat bële comme bëgg naa téye ñi mu amee, bëgg leen a wanga-wangal, mel ni ku leen solal ay weer yooyu ñuy solal fas yi, nga xam ne amul gestoo, amul dara, xool fi nga xool, fi ñu la xool rek ngay xool, doo mën a xool feneen, doo mën a gëstu leneen. Ñu xaydu la, jëfandikoo ci yow istimaarul aqli, coloniser sa xel mi, lañ bëgg nga xam ko lool rek ngay xam, luñ bëggul mënoo fexe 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 ba xam ko. Nee na looloo ci gën a métti mooy kay def loola amul benn benn mat ci digganteem ak boromam, amul benn jikko bu rafet ci digganteem ak boromam, amul lenn lu muy topp daal ci digganteem ak boromam. Góor gi nag ne la d'accord. Wa innama zakara ahlu tariqi, xamal ne tuddoon ne baat boobu ne xam-xam kiiraay la, ñooñ tariqa yi ñoo doon tudd loolu. Ñi nga xam ne àggoon nañ ci seen borom, xam ko dëgg-dëgg xam, ñoo daan wax baat yooyu de. Fii qawmin min sifatihim annahum xasalu ma tamayyazu bihi inda ahli sha'ni, mooy daan nañ ko wax ci nit ñoo xam ne bokkoon na ci seen melokaan ne ñoom daal am nañu loo xam ne daañu ci ràññee, xàmmee ci. Lan lañ ci xàmmee? Daañ ci xàmmee ñoñ ñi, ñoñ bile mbir, mooy ñi nga xam ne xam nañu xam-xamu sharia ak xaqiqa. Nee na ci ñooñu lañ daan wax ne al ilmu xijaabun wa inna talabahu min a'zami alxijaabi. Mooy daanañ ko wax ci ña nga xam ne di ko melalee ñi nga xam ne ràññee nañu, xàmmee nañu mile mbir, xàmmee nañu sharia, luy julli xam nañ lu koy defar, lu koy yàq, koor ga, aj Màkka ga, jënd, jaay, wàllu muamalaat yépp xam nañ ko ba mu rafet. Xaqiqa itam ñu xam ko bu baax a baax. Waaye yow bu fekkee ne yow sa julli mënoo kaa def mu baax, sa koor mënoo kaa def mu baax, sa njàpp mënul baax, sa aj màkk mënul baax, sa njàpp mënul baax, naka ngay jëlee rek Wax ne xam-xam kiiraay la ci yow, yow jotagoo ci ba muy nekk kiiraay di. Kooko ki nga wax mooy ki toll ci martaba xàmmee ñaar yi. Waaye yow bu wekkee benn bu zahir bi sax xàmmee goo ko ba mu leer ci yow, ngay wax waxi gulaa gul yooyu, sëriñ bi ne loolu ay caaxaan la. Ma ngoog, fa futixu min al xaybi bi ma yashadu lahum bi najaatihim, nga xam ne ubbi leef na leen ca xaybu, mooy ca kumpa ya. Yàlla am na ci luñ leen mosal loo xam ne tabaarakallaahu dañ ci seede, mën cee xamee ñoom seenu mucc, seenu mucc. Nee na fahum billahi maala, nga xam ne ñoom daal ñi ngi Yàlla, ànd ak Yàlla, nga xam ne mu'riduuna an mulaaxazati sifaatihim, way dummóoyu lañu, way jox lañu ginnaaw wëlis ñuy gendiku seeni melokaan. Ñoom daan benn melokaan dong lañ fi gis, mooy melokaanu suñu boroom. Ñoom daal tabaarakallaahu ñoom ñooñu le, ñoom la ñu war a wax ne xam-xam kiiraay la ci ñoom. Waaye ku àggul ci dimension bii, soo ne xam-xam kiiraay la ci yow pour nga mën a xam borom bi, naxante am na ca ka kay wax ak kañ koy wax yépp. Fa man kaana kadalika fa innahu masqulun bi ma huwa fihi an nadari fi ilmi. Nee na képp koo xam ne nag dangaa àgg ci Yàlla ubbil la ngay jàkkaarloog yenn mbir yi, nga xam ne sa jug Yàlla, sa tëdd Yàlla, sa lekk Yàlla, sa taxaw Yàlla, sa nelaw Yàlla, sa toog ak sa jug, sa lépp Yàlla la, kooku koy xaraam na ci moom nag wax dëgg Yàlla muy geesu xam-xam yi nga xam ne moom la ñuy bind ci téere yi di ko bàyyeekal ba mu koy tardeel. Kooku koy la gën a farataw mooy borom bi rek, ala bi zikrillahi tasdaadu zunub wala ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, bu mu ci doon rek. Kon nag day toll foo xam ne dafay xaraam ci yow nga bañ a toog benn cers boo fàttewul Yàlla. Ibnul Farid doon wax rek, su ma toogoon benn cers sama xel dajul ku dul sama xel daj leneen lu dul Yàlla, damay àtte sama bopp ne damaa murtat. Xam nga ki toll foofu kooku moom xam-xam mu kiiraay la ci moom, waaye ku tollul foofu nag nga xam ne maag moom a yem rek, léeg-léeg suñ xel nekk ci Yàlla, léeg-léeg mu suñ xel ñu wëttali ko mu dem defe la ko neex dikkaat ba pare suñ ne ñu ne xam-xam kiiraay la, kooku ay tappale am na. Moo tax fa man kaana kadalika, képp koo xam ne nekk na comme nii ma ko waxee, fa innahu masxulun bi ma huwa fii, mooy ku war a soxla woola ci loo xam ne moom ci lay nekk te mooy bàyyi xel Yàlla gi, wëlis muy xool xam-xam boobu ñu xam ne moom la ñu wax. Wa amma man huwa arrin min ilmi zahiri wal batini, Seydul Haaji Maalik nee na képp koo xam ne dafa rafle ci xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin, njàpp bu leer xamu ko, comme ni la ko waxee léegi, julli gu baax xamu ko, nangam sangam yëpp xamu ko, kooku dama ne fa xaquhu an yaalama maa yaxtaaju ilayhi fi tariqi allati salakaha de. Lii farata ci moom, li war ci moom mooy mu jéem a xam lépp loo xam ne dana ko aajowoo ci yoon wi mu sóobu pour jaamu Yàlla. Noonu lañ koy xamee. Waaye yow neb jullit nga, sa julli ci mbooloo doo ko def, neb jullit nga, am asaka doo ko toppatoo, nuñ koy génnee doo ko toppatoo, neb jullit nga, njàpp mu baax sa yoon, te yooyu moo gën a nekk farata ci yow balaa ngay lijjanti yële. Waaw. Fa in aba wastakbara, nee na su gàntoo bañ a gëstu xam-xamu zahir bii nga xam ne mooy première étape, mu rëy rëylu, fa innahu baidun an il wusuli ila tariqi manhaji saada. Xamal ne kooku nga xam ne bañ naa jàng zahir ba mu leer ci boppam bile, kooku de ku sori lool la wëlis muy àgg ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu texe di ngiiru texe, sori na ko lool lool. Nee na nag fa haada lii daal wa naxwuhu mimma xad istataara fi baadi bilaadi kon shararuhu. Seydul Haaji Maalik ne li lu mel nii di tewoo baatin boo xam ne xamuloo ca dara dara, xaqiqa boo xam ne xamuloo ca dara dara, te nga war a lijjanti sa zahir mu leer, ndax bala ngay naam ne fa. Nee na lu mel nii lii daal bokk na ci li nga xam ne moom la ay fer ñantam tasaaroo ci lenn ci réew yi. Réew moo dem fekk fa ay sëriñi silwa ñuy wooteeg sëriñ, te da nga yëg ne dañu ko manqué le 100%. Réew moo dem rek fekk fa ñu samp mu mel ni ay parti politique. Su ko defee nag wa azuma dararuhu, daal di màgg nag lor ga nga xam ne moom lañ ngi tasaare ci nit ñi, mooy di sànk nit ñi te nit ñi duñ ci xam dara.
Ñenn ñi nag mën nañ cee xam dara sax, waaye neexaayu yëf yaag mbumbaay maag xumbaay ba moo leen fay bàyyi. Mu ne fal yantabihi alfatinu li dalika, na yeewu ci lii nag, bépp boromam xel mu am xel tey jëfandikoo xelam, na yeewu ci li di natt mbir yi nag, xool setantal, waaw, seet ba xam gaa yi fi ñu koy teg foofu la wala nekku fa. Wa man takallama bi shay'in minhu fa qatluhu afdalu fi diini la min ihyaai asratin. Nee na képp koo xam ne wax na ci lu mel ni lii, na xam-xamu zahir daal day tardil nit, te waxewu ko lu dul jublu si pour kepp nit ñi rek rek tardel leen kepp. Nee na kooku daal rey ko moo gën fuuf ci diine Yàlla ji ci nga dundal fi, dégg nga maam, ay fukki moroom. Ngir lan? Lima fi ibqaai mislihi min luhuqi darar, ngir bàyyi gi nga ko fi bàyyi desal fi ay kemam daal dafa yéegal ay lor yoo xam ne ndax nu mu fi gën a yàggee rek, ah, pompiteer, benn pompiteer bu nekk ci saako kay nga génne ko mooy jàmm ja. Waaye boo ko fa bàyyi nu muy def yeneen pompiteer, wala benn xaal bu nëb nga bàyyi ko ci biir doomi xaal yi nu muy def? Day mujj yàq xaal yëpp. Kon benn benn sëriñ yi sin waay yooyu nekk fii tabaarakallaahu di yàq, ñu génn leen ci société bi, yemale leen seen yemuwaay, xam leen yéen da ngeen war a jàngi, da ngeen war a xam seen diine, moo gën fuuf nga bàyyi leen fi ngir la ñuy yàq moo ëpp fu la ñuy defar. Wala fasaadil amim, ak yàqute goo xam ne day matale li ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne day matale ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallaahu, yaakaar naa war nañ mën taxaw noonu le, su ko defee ñu jéem taxaw noonu incha allah. Ñu ngi jégalu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.